Félicité, di la encouragé, woon ne la yow yar bi amoon ci yow wala yar bi defoon ci yow ba tey yaa ngi ci.
C'est vrai.
Li nga xam ne mooy jàddu yoon te bon nag mooy nga nekk ci benn affaire, say mbokk di la woo wala nit ñi di woote fu nekk naan non, kii de moom wax dëgg Yàlla melutoon nii, xam nga.
Dëgg la.
Comme nag yooyu yëpp amagul si ñun, ñi ngi sant bu baax a baax quoi.
Sa amour si làmb Sa amour bëgg làmb lan la, foo ko jëlee?
Yombul quoi. Waaw, yàgg na depuis bi nekkee daara ja nag. Depuis bi nekkee daara ja dañ doon fowantu comme gars yi nañ ko doon defee guddi, gars yi di gar, xam nga, ay cinq personnes nekk ci biir, cinq nekk ci biti, ñi ci biir di dóor ñi ci biti, ngay jàpp di génne. Comprendre yooyu lañ doon def période màggal, ñu daa taxani andi pour andi ko Touba quoi. Mais bu màggal bi desee 15 jours la ñuy commencé di dem ci àll ba di taxan di andi di teg ci penc mi. Bu guddi jotee nag ñu ñëw foofu di bëre. Ñii di bëre, xam nga, ñee di dem fee di def drapeau, ñii di gar, groupe bu nekk ak loo ñime rek. Waaw, foofu nag lañ commencé bokk di bëree, kafu dóor, affaire yooyu noonu quoi.
Dëgg la.
Doxe fa bu bëgg ko quoi.
Nga ñëw Touba, jóge Touba ñëw Dakar, dal fan?
Non, Saalum la woon, Saalum la woon.
Saalum, waaw.
Saalum la woon, suñ diggante Xelkom presque ay 10 kilomètres la. Mooy daara bu njëkk bi, mooy 14 Alimul Xabir quoi. Muy daara Sëñ Aliou Diouf Lambaay lañ nekkoon, mooy ñiibi Lambaay. Ban fa jógee tamit, ñu ngi fa jógee 2008, presque ci décembre bi dama wàcc daara ba am semaine rek. Sëñ Saaliw nelaw quoi, presque ci 2007 bi la ah. Waaw, ma ñibbi sama dëkk muy Njeng, aw ma fa sax presque 2 mois, ñëw town quoi, ñëw Dakar.
Ñëw Dakar si fan nga dal?
Grand Yoff.
Ah, Grand Yoff.
Waaw, bi ma ñëwee Grand Yoff laa nekkoon.
Ah, Grand Yoff.
Xam nga sama mag foofu la nekk, sama mag bu jigéen. Sama mag bu góor aussi tamit ki ma bokkal ndey ak baay, mën naa ne sama famille bi yëpp xaaj bi Grand Yoff la nekkoon.
Léegi nag nga dal si goxu làmb, nga ne ah, dal nga si de.
Waaw, ma dal foofu. Fekk fa dof bi Zarko. Daa ànd ak moom ay mbapat ak yooyu noonu. Bi muy jël télé ba fële BCEAO ñoo àndoon.
Ndeysaan.
Mu jël fa télé ak saaku ceeb. Bi mu ñëwee télé bi mu may ko maamam. Su boobu BCEAO lañ doxee ba Grand Yoff.
Ndeysaan.
Comprendre nga, ay adresse Senghor ak yooyu noonu jege ñu.
Dëgg la.
Comprendre nga, bi ma nekkee Grand Yoff aussi tamit ma nekk fa ak sama mag boo xam ne suñ ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay, muy maam Jaara. Ku ñëw fa nga doon nekk. Xam nga, ñu jaar comme ni gars yi jaare rek booy ñëw. Comprendre nga, dalal na la ngay fanaan ci restaurant, xam nga. Man restaurant fanaan naa ci ay yes presque ay un an yooyu.
Biir Restaurant?
Si biir restaurant damay ñëw rek. Bàyyi ba jaaykat yi ba booy yi wàññeeku rek. Muy sama rakk ya fa nekk di nabu ak mati, léegi sëyi nañ. Bu ñu demee ba ay minuit rek ñu pare, ma fat bagage yëpp, jàppale leen ñu fat. Comprendre, ñu tëj porte bi nga xam mooy porte centrale bi, ma jaar si ginnaaw wàcce matelas bi tëdd.
Ndeysaan.
Ba fajar rek ma yeewu liggéey.
Lan nga doon liggéey?
Waa période boobu nag mécanicien lañ ma dugaloon. Mais bëgguma ko woon quoi.
Ah, bëggoo ko woon.
Waaw, sama goro lañ ma booleeloon, ki takkoon sama mag bu jigéen. Ñu dugal ma fa, semaine laa fa def. Bu ma wàccee daal di raxasu, affaire yi di të set quoi. Ma jeg saa gis sama teint beeg yooyu di changé, ma ne non, lii moom ça va quoi. Après ci laa toog 2 jours xëyuma, sa waay ñëw. Waaw, laaj ma ne ma yow lu tax ñëw? Ma ne ko non, bàyyi naa. Mu ne ma lan? Te sama nijaay moo jàpp sama loxo yóbbu foofu, wax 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 wax, ma ne ko billaay bii moom bëgguma ko.
Ndeysaan.
Après si laa ànd ak benn njaago bu naan Samson. Ak ñoom Dominique, ñoom doo ñëpp ma leen di nuyu. Ma ànd ak ñoom doon liggéey peinture quoi.
Ah, jox nga peintre.
Waaw, peinture si def naa ko ba qualifié sax, yàgg naa ci, def naa ko 3 ans.
Paul Gomis reetaan na.
Wala ngi ree.
Paul ngi ree, Paul ñu laal seen métier quoi. Loo ñu mën a wax si peintre après?
Waaw, bëri na parce que AO beeg Silatex beeg enduit beeg pinceau yeeg plâtre yeeg papier sable yeeg yëpp. Waaw.
Ndeysaan.
Ànd naa ñoom parce que ñu nekk nit ñu baax nag. Parce que li tax ma ne ñu nekk nit ñu baax, dañoo gore, parce que ñoom duñu ay jullit, mais bu julli jotee Samsu daa Assane tegal li ngay def nga dem julli ji. Parce que Yàlla seen laaw, xam nga. Du bëgg maanaam ma faat benn waxtu, mu bëgg ma nag.
Ndeysaan.
Man bi ma fa ñëwee, man benn employé la, benn booy buy jàng métier, te man maa doon fay gaay yi. Dafa dem ba yeneen am dañ naa ko yow booy bi da laa liggéey quoi, lan moo tax yow booy bi, te man maa ngi jàng, comme nga jox ma papier may poncé bu baax bu set sax mënuma ko. Gratter yooyu. Mais bu wàcc jotee damay jox ne ma kii jox ko lii, kii jox, ñoom ñëpp ma fay leen.
Ndeysaan.
Ma dem ba xaw faa yàgg lool nag, ba qualifié ba commencé man. Après daal sama mag bi moo ñëw naan waaw, ñëw ci sama beneen mag bi Moussa Gueye, ñëw ci Thier, naa koy non kii ñi muy àndal nangam nangam, wax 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 foofu, fexe ba yàqal ma foofu daal. Mais nag foofu moom bëggoon naa ko trop parce que dama dem ba jaxasoog ñoom. Ñu nekk nit ñu baax, ñu maandu, ñu gore. Waaw, après ci laa bàyyee loolu, mu ne ma da ngay dem ci tailleur bi.
Nga duggaat foofu encore.
Waaw, ma duggaat ci tailleur bi. Tailleur bi moom, bi ma ñëwee simple la sama grand bi doon ñëw, ki ma bokkal ndey ak baay, mais man dama ne ko bëgguma simple. Daamine laa doon def quoi, muy petit fil. Dema naa nag ba qualifié ba man ba jënd sama machine bopp 130 000. Embauchement bi ma njëkk a def, maa ngi ko njëkk a defee Elisabeth ci aji karo, mu may fay vers 90 000. Ba ma jógee ci embauchement boobu tamit, maa ngi dem si kii cité bi te mu làng Colobane, cité kii, cité port. Cité port tamit embauché foofu, ñu ma doon fay 110 000. Ñëwee naa marché Elisabeth, ñëwee naa marché Daouda Dia, ñëwee naa Kamb ga, ñëwee naa marché Mame Diarra, ñëwee naa cité kii, cité port.
Nu ñu la doon woowee comme tailleur?
Non, man Assane laa tudd.
Waaw, Assane tailleur Assane lañ doon wax.
Non, bari na nag, parce que Dakar fii boo dee xool ñu bari xamuñu sama tur. Xëy na nag ñi ma xam dëgg quoi, wala ñu xool sama carte d'identité, mais am na ñoo xam ne Assane lañ may woowe, am ñoo xam ne Modou Anta lañ may woowe.
Nga jóge si tailleur bi dalaat si lan?
Tailleur bi, bi ma si jógee, def naa ambulant aussi tamit.
Ah, def nga marché.
Yeewu fajar dem Colobane. Xam nga ci balu fëgg jaay boobu noonu. Comprendre nga, bu ma ñëwee jënd ay jiin yi nii, ay bodi jigéen, bu ma jëndee jiin yi damay ñëwaat kër gi fii Bentali. Parce que maa ngi tuxoo Grand Yoff 2011, dëkk fii nga xamante bi ni mooy ñaar tali ko ñu bata, yàgg fa trop, ba ci yàgg ma ñëw Biscuiterie yi, yàgg fa trop, ba ni ma demee fële nga xamante bi ni mooy Bentali si kaw kër ñoom Nabu Jéen yaa oustaz. Ñooñ tamit ma nekk dëkkandoo yoo xam ne mosuma ko am ci dëkkandoo, dëkkandoo yu baax yoo xamante bi ni day mel ni kër ga fa laa dëkk. Fu ma neex laay dugg, bu ma neexee saal ba fa laay tëdd. Samay gan bu ñëwee fa laa leen di entré. Ñoom bu ñëwee ku xamul danaan Nabou Diène mooy sama yaay, Tafakan mooy sama papa. Waañ bi damay dugg def lu ma neex, comprendre ñu nekk ay nit ñu baax, moo tax dëkkandoo jàmm ca gën.
Dëgg la, c'est vrai.
Bi ñuy am seen bébé yooyu, parce que Mouhamed bi may ñëw lay doog a juddu, mais Cheikh Tidiane sama kanam la juddu, ñu ànd fa ba booyi xam ma. Ba sama jabar sëy si ci kër gi aussi tamit ñu nekk ak moom nice. Bi ma kii nag boobu laa doon dem Colobane di jënd, bu ma jëndee jiin yi, bu ma ñëwee, comprendre nga, xooyal benn daakaandeeg yooyu noonu, defaraat ko, lem paase, daa di nelaw. Nga 6 heures nga daa yeewu dem defi loolu, ñëw nelaw ba 9 heures, après ma génn gàddu dem wër di ambulant ji ay Parcelles, ay Géejawaay, ay Médina, fépp wër. Ay Derkele, ay Sacré-Cœur 1 2 3, ay wër rek ambulant ba ngoon jot nga ñibbisi.
Ñibbisi, waaw.
Waaw, def na ambulant.
Après nag nga jógee ambulant dalaat si lan?
Waaw, bi ma jógee ambulant bi, asalem laa nekk nag, mujj di jaay ay tissu quoi. Foofu moom moo gën a neex, moo gën a sedd quoi. Ba sama gars yi barki démb rek laa fa gën ñu naa may léegi da nga ñoo bàyyi, léegi da nga am xaalis bàyyi ñu. Ma ne leen ah amin. Foofu laa nekkan, nga xam ne bi may doog a dugg maa ngi déparé 18 500 laa déparé, dem jënd ci ay mayluus kilo 5000, ñëw di jaay mètre 1000 francs. Des fois nga am 7000, des fois nga am 8000, dem jëndiwaat ñëw tegaat. Bi may déparé 7000, dem naa ba maa ngi jënd bagage ay 150 000, ay 200 000. Di jënd ay val brodé, di jënd ay visé, di jënd ay tissu carton, di jënd ay brodé yëpp, di teg di jaay. Waaw, bi ma demee nag ba wax dëgg yàlla liggéey bi xaw a saturé, parce que boobu dama ko doon boole di liggéey seen làmb. Boobu fekk na arrêté naa arène bi, di liggéey seen làmb ak kii bi quoi, ak asalem bi quoi.
Asalem bi.
Mu dem ba affaire yi xaw a saturé nag, ci laa arrêté asalem, continuer ci liggéey bi.
Nga nekk nit koo xam ne tamit nekk si làmb, man li ma gën a frappé si yow mooy da nga mën a jàppalee date. Te yow jàngoo école, li ngay wax fii yëpp toogoo ban école, mais loolu si alxuraan bi lañ la ko mooñaale wala qu'est-ce qu'il y a ni nga mënee am jàppee date exacte yi de 2006 wala 2007 nga koy wax normalement, loolu nan la arrivé?
Waa Iba, xam nga ñun nit du soxor quoi, parce que boo gisee tey say mbir di yomb lu bëree bëree bëri, day fekk nga yéene nit ñi jàmm, comprendre nga, ba pare soxoroo quoi. Gis nga, comme li may wax saa suur, soxor soxor dafa tardé, parce que avant mu ñëw fekk na suñ borom dogal ba pare. Lépp loo xamante bi ni nit am na ko, yéene woo ko, da nga ciy ñaaw rek. Surtout bu demee ba xam ko quoi. Moo tax soxor amul sens. Yow mii dama la doon seetaan ak démbale, comme gars yi ni ñuy Balla Gaye ñoom di bëree, ñuy signé TFM wala Sen TV wala fenn, yow damay xaar sa parole ak démbale. Beneen femme bi moom dama ko doon xaar, mais dese naa koo xaw a bëgg tuuti, parce que xëy na métier la nag, da cee ñëw muy Xadi Fay.
Xadi, waaw.
Xam nga da cee xaw, mais bu ñëwee rek dama ay Comprendre, mais yéen bu ngeen ñëwee dama naan tekk di leen déglu.
Ndeysaan.
Parce que boobu da ngeen doon joxe ay date, di joxe ay affaire, ma ne mais yow gars yi nu ñuy jàppee lii? Pourtant noonu laa ko doon waxee. Boobu maa ngi daara ja, wallahi ay 2003, 2004.
Ndeysaan.
Nii ma leen di seetaan ay 2005, 2006, ba ci combat Baboy bi Sidi Diakhaté tëggoon Thiès 2006, moom ak Bombardier. Yooyu yëpp dama leen di seetaan.
Ndeysaan.
Ba ci sa incident bi yëpp ma leen doon seetaan nii.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Modou Mbaye aussi tamit nekk sama idole. Moom kooku moom depuis ma nekk daara dama ko yàgg bëgg.
Ndeysaan.
Te tirisé wu ma ci bi ma ñëwee town tamit ma continuer ko. Moom tamit mu rafetal ko lool. Ci loolu laa nekk tamit. Depuis ma nekk foofu nag dañ fa daa organiser ay làmb. Wallahi lazim, lii ma lay wax yàgg na, dama doon jël sama téléphone, waaw diw ak diw ñi ngi bëree. Comprendre? Diw ak diw ñi ngi bëree, nangam nangam, xam nga wax. Buñ paree di ko kiiyaat quoi.
Waaw.
Boobu téléphone enregistré moo amoon. Boobu technologie bi avancé wut nii. Enregistré diw ak diw ñi ngi bëree, wax affaire yooyu. Ak am na yenn rajo yoo xamante bi nii xaw ma Ogman la tudd. Te doon am bito bu rouge bi.
Waaw, Waaw.
Bito bu rouge bi ñu dem jënd cassette ñëw def ko ci.
Waaw.
Di bës.
Di bës.
Xam nga dañ doon organiser ay làmb de.
Ndeysaan.
Wallahi lazim, entrée juróom. Bi gën a seer juróom, bi ci bi gën a ndaw 2 dërëm quoi, 10 francs. Dañ doon jënd, dem nag jënd Walkman yooyu ak cassette bu vide ñëw teg.
Dictaphone yi.
Waaw, ñun ñu toog ñu ne ñun ñooy reporter làmb ji. Di wax waaw tey làmb ji fii naam naam, xam nga affaire yooyu quoi.
Ndeysaan.
Foofu lañ jaar nag ba ñëw town di seetaan. Mais jàpp jàpp méttiwul quoi.
Ah, jàpp méttiwul.
Mi ngi mel ni déedéet.
Du jàngu alxuraan moo la ko may wala lan la?
Waaw, alxuraan moom macha allah. Français moom yàlla suturaal na moom, maa ngi bind, maa ngi liir, mais jàngu ma nag. Franchement gars yi Waaw, parce que tamit bu fekkee ne da ngay dem ba tey ngay jàng semaine bi yëpp, benn mercredi jot ñu ne la li nga jàngoon lépp da nga koy tari te doo ko xool.
Mais daal da nga mun a capter daal.
Xam nga yooyu nag moo gën a métti.
Léegi dama lay piège ñetti combat rek ma xool ndax nga xam. Tapha Tine Bombardier, seen première confrontation, date bi.
Tapha Tine Bombardier boobu est-ce que jàpp naa ko Iba?
Ah.
Boobu daawul jàpp moo ko de.
Ah, jàppoo ko.
2000 lan la woon?
Ah.
Boobu daa mel ne jàpp ku ko tëggoon Luc Nicolaï.
Waaw, li ko tëggoon.
Waaw. Bi mu naa Waaw, bi mu naa koy di nga ci taq ripp quoi.
Mooy bu koy kii ba deret bi sottee. Waaw, 2011 la woon.
Boobu 2011 la, mais nag daa mel ni jàpp ma ko.
Jàppoo ko de.
Waaw, jàpp ma yëpp de.
Ah.
Waaw.
Mais Zos nu mu tudd sax, nu mu tudd Zarko ak Siteu, jàpp nga ko?
Zarko.
Ak Siteu.
Zarko ak Siteu.
Waaw.
Non, non, non.
Yow da jàppoo ko. Non, gars yi day làqatu de.
Jàpp ma de.
Mais loolu moo ñuy permettre ñu gis ne léegi après jógee def nga ay chaîne de télévision, dugg ci Gaston Production. Gaston Production, coow li bari na diggante final bi. Contrat Caatu Yaraax ak ki nga xam ne mooy Doudou Sané. Yow qui était au cœur, am na lu bari loo ci fekkee, loo ci lan nga ñu mën a wax ci contrat boobu avant ak après, lan moo xew?
Waaw, xam nga nag daanaka lu bëri doo ci bëgg a yaatal parce que Sénégal kenn ku nekk ak ni ngay gisee mbir mi. Des fois nit day wax ñu ne fi mu nekk lay jàppal tànk, te man doxuma si loolu. Ëllëg mën na maa dem TFM, ëllëg mën na maa dem 2S. Lépp loo xamante bi nii dama koy wax, ëllëg mën na maa ñëw Lutte TV wala Alburax. Lépp looy wax lu nekk da nga koy wax rek te yàlla tax ak li nga fekkee.
Waaw.
Man fi mu ne nii am na yenn vidéo yu ma yor sax, dama noonu dama koy vaar andiwaat ko.
Am ngay vidéo yoo xam
Le jour si bi ñuy def signature contrat bi, menacé yëpp toog.
Waaw.
As mi signal Doudou Sané mi ngi fa woon toog. Abdoulaye Ndiaye mi ngi fa woon. Pape Diagne Seras mi ngi fa woon. Ndoy mi ngi fa woon. Ak kan des na de, ñoom ménager yëpp ñu ngi woon toog. Ba As di tooñ Ndoy naa koy, Ndoy di tooñ As naa koy sama ñaari mbër yi yàlla nañ dem final, muy Doudou Sané ak Caatu Yaraax. Xam nga Ndoy moo leen yor.
Waaw.
Mais règlement Ndoy moo wax loolu As.
Ndoy wax loolu, Ndoy ne yàlla
Di ko tooñ quoi, naa koy sama ñaari mbër yi yàlla nañ dem final. Comprendre lii ma lay wax 2023 la woon, septembre 2023, xaw ma 18 septembre xaw ma lañ signé woon contrat bi.
Waaw.
Fële ci restaurant la Kalom maa ngi woon toog. Comprendre nga? As moo engagé woon Doudou Sané, moom la ko Ndoy abal resté ci Caatu Yaraax. Final bi nag bi mu demee ba toll fii coow li bari na, mais daanaka man leeral yu ma ci mën di andi.
Mooy lan?
Promoteur bi moo ko gën a mën a andi ak coordinateur bi muy Abdoulaye Ndiaye, mais man la ma fekkee ñu signé.
Waaw.
Laaj naa question Makan Mbeng bi ñu defee tournoi wu kalaaf ba pare, ma ne ko dafa am kalaaf yu bëri yoo xamante bi ni dafi doon am, mais fin bi day andi ay coow. Vidéo bi xam naa bu ma ko dugalee dinaa la ko envoyé waat.
Incha allah.
Comprendre nga? Ma ne ko ku ci mel ni Fallou Ndiaye tëggan na fi TFP 2018. Mu démarré woon décembre ba à la fin bi ñu demee final bi ñu war koo bëree mu jëwul am. Ci entre Pape Mbaye Ak Ramdaan, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana.
Amiin, amiin, amiin.
Ku ci mel ni Gaston Mbengue tëggan na kalaaf. Bi ñu demee ba ci final bi, ki nga xam mooy Luc Nicolaï moo ko mujjee àgg ci diggante Zos ak Lac de Guiers.
Arrivé woon na ko tamit ak Saloum Saloum.
Ak Saloum Saloum. Ku ci mel ni aussi tamit yi daal ñu ngi tëggoon na fi kalaaf. Yankaaw Ca Daaw Fall, Albarka Kayre, Kaaw Gourdin. Bi ñu demee ba ci final bi, Jax moo ko yeggale.
Dëgg la.
Est-ce que kalaaf bii nii sécurité na, sécurisé nañ ko ba tey? Buñ demee ba ci fin bi, ñaari finalistes yi dinañ daje.
Dëgg la.
Makan tontu ma ne ma kalaaf yooyu bokkut ak bii. Lépp lii, lépp loo xamante bi ni dem na ci wàllum kalaaf bi, dañ ko signé ci ay papier yu légal yu leer. Ñaari menacé yi signé boobu bokkul ak bii.
Dëgg la.
Tey nag mën naa ne sama question boobu moo ñëwaat tey juraa coow lu bari lii. Mais kalaaf bi boo déggee ñu naan dañu fay kii lii, dañu fay kii lii, gis nga Iba, tey yéen Lutte TV, yéen ñëpp yéen a fi bokk ne. Kenn ku nekk lii sa wërsëg ak li nga mérito, loolu la fay. Yéen ñëpp bokk leen même cachet de.
Déedéet.
Te kenn ku ne lijjantiwul sa morom. Yaa ngi liggéey, yaa ngi dàq sa wërsëg.
Dëgg la.
Di xëy di wàcc. Foofu laa bëgg Sénégalais yi dalal fi seen xel. Am na ci loo xamante bi ni daanaka muy Modou Anta muy keneen, boo maîtriser wul en 100%, dallu rek nga noppalu quoi. Parce que tamit fii, non si dégg naa.
Kon yow dégg nga
Parce que fii kenn mënu fi yàq kenn. Loo fi xamal nit ba taxaw ci sa téléphone làqatu ji di ko wax, wala nga taxaw sa micro di ko wax, nit xamal na la lu ko raw. Mais dañu tollut ci jamono yàqante wala yàq gor wala fay nit mu wax ci diw, yooyu amul sens. Gars yi nañu arrêté, xam ne àdduna amul solo gaynde. Ñun suñ digganteeg suñu borom, ku ci Yàlla topp ku nekk da lay lakk. Mais loolu dañu koy baal, bàyyi ñoog suñu digganteeg suñuy moroom. Bu boobaa ñu réglé. Comprendre? Club bi dafa am ñoo xam ne dañ leen a fay 1 million 500. Combat bu ne 1 million 500.
Combat bu ne.
Waaw. Dafa am ñoo xam ne dañ leen a fay combat bu ne 2 millions. Dafa am ñoo xam ne dañ leen a fay combat bu ne 3 millions. Dafa am ñoo xam ne combat bu ne 4 millions. Dafa am ñoo xam ne combat bu ne 5 millions. Tey yeneen bëri buñ génnoon wax, dinaa am droit pour tudd seen cachet. Mais man du ma toog fii naan Iba Kane lii lañ koy fay, Paul lii lañ koy fay. Man na maa tas kër. Garga de xam naa liñ ko fay làmb bu ne. Caatu Yoff, ñoom ñëpp xam naa ko. Te am na ci koo xam ne bu demoon final dina bëre 15 millions. Am na ci ñoo xam ne bu demoon final bëre 10 millions. Am na koo xam ne bu demoon bëre 7 millions. Parce que mbër bu nekk dañuy évaluer, ñu xool état bi nga mujjee jógee ak combat yi nga mujjee dugge. Kenn ku nekk kalaaf bi nga ci dugg am na noo ci duggee. Ñii ay défaite lañ ci duggee. Ñii ay victoire lañ ci duggee.
Dëgg la.
Comprendre? Kenn ku nekk xamoon nañ sa cachet fi mu toll. Moo tax ci loolu lañ sukkandiku waxtaan ak yow ci cachet bi nga mérité, ñu fay la ko. Tey man mënumaa liggéey Gaston Production, waxaale ñoom 50 000, dem ba liggéey bi dox rek, ma ne ma kan yokkal ma bu bañ, ma taxaw ci public naan non, 50 000 la may fay, nangam nangam. Pourtant ñoo ko waxante woon, ndax amul fenn. Nit bu fekkee ne da nga waxaale ak moom 10 francs, ngeen signé ko ci ay kayit, foofu ndax amu fa. Parce que dofoo nit njaay.
Mais dégg ngeen jëw bi ne yéen da ngeen di nax mbër yi, waa Gaston.
Moo tax ma ne la nax amul. Xam nga dama laa tontu avant nga may door question, nax amul.
Nax amul.
Tey 1 giga mi di bëree, ñu fay ko 150 000 wala 200 000 wala 300 000, mu d'accord moom ak manager am ñu signé. Mais ndax amul foofu. Yow yaa pare nga dem bëre ji. Man Caatu Yaraax, comme ni ma koy waxee chaque instant, man sama frère la. Ñu yàgg trop nag depuis 2015. Mu bëree premier combat am. Grand combat bi Jili Mbay bu Faas bëre woon ko ak Infra Rouge. Ñu yàgg trop, ma teel koo xam. Mu bëree combat yi mu bëree yëpp sama kanam. Combat am yëpp fii ma toog mën naa la ko wax, muy Boy Joson, di Aliou Remarque, di Leeri Fall, di Deux Ziga, di Boursine, di Aatu Dabdaan, comprendre nga, Serpent, Zal Bawal, Bulldozer, Mambala top 5, ba Gammu Gueye, ba Caatu Yoff, ba Njaaytin. Combat am yëpp mën naa la ko wax, lii mooy ay combat am. Ñu daa bokk ay invitation ci ay rajo, mu nawloo ma, ma nawloo ko. Am na benn mbër bu mu doon tëkku 2018 bi mu jógee ci dab daan, xaw ma bi mu jógee ci Aatu bu Papa Kan. Ma ne ko: "Caat, kii bul ko tëkku, instant yi moo la raw ci làmb, mais bokku leen niveau, kii yaa koy féete kaw, parce que benn taay bi mayu ko, yaa ko ëpp gabari, benn yaa ko ëpp supporter, te buñ doxalee 2 ans ci sa ginnaaw lay ne." Wallahi lancim, barke Seydina Mohamed, bu déggee wax ji dina xam li may wax. Dañu doxal 2 ans, mu raw mbër boobu.
Mbër boobu am na combat sax ci làmbu Assane Ndiaye lay bëree le 27 juillet, mais du ma tudd turam.
Dëgg la.
Caatu Yaraax raw ko. Ma ne ko xam nga nan ngay def? Daf ma daan woo, ma ne ko investir la sa bopp. Investir sa bopp mooy bu la promoteur fayee 500 000, defal ci combat bi 1 million. Yow del lebal promoteur yi, ëllëg dina jot nga croiser le bras, promoteur yi fay la force. Parce que promoteur tey buy tëgg mbër, bu tëggee mbër mu jaay fay ko 1 million, mu jaay 1 million 500 billet. Pour l'instant da nga naan promoteur bi mi ngi may nax. Mais promoteur dañuy waxtaan seen biir. Iba, loo mujjee fay Caatu Yaraax? Nga ne ma 1 million. Ñaata la la jaayal? 1 million 500. Boo ko ñëw kii Paul ñëw fay ko 2 millions, mu jaayal ko 2 millions 500. 1 giga ñëw fay ko 3 millions, mu jaayal ko 3 millions 500. Mu dem ba 5 millions nag mu baare, dootuñu xaarati ci moom ay billets. Boo fexe ne convaincre na mbooloo mi ba ñëpp ñëw. Léegi nag dañuy commencé teg ci table ja xaalis bu weex tàll, mu dem bëre ji.
Dëgg la.
Comprendre noonu la fa demee.
Waaw, léegi dégg naa régulariser ngeen final bi pour le 28 juillet.
Waaw, ménager bi moo jël engagement am, parce que li tax mu ñëw régulariser combat bi mooy que dafa engagé wu woon, toog ay moroomu ménager woon, mu ñoom Aziz, ñoom Pape Diagne Seras, ñoom Ndoye, ñoom ñëpp ñu toog ñu waxante. Promoteur bi xaatim, ménager yi xaatim, ñu ne final, kenn ku nekk ñu proposé la final. Comprendre nga? Tey man dama yaakaar ne Ndoye mu yor Caatu Yaraax, bu fekkee ne proposé wuñu ko final, amul fitu dem di régulariser ay combat. Caatu Yaraax nag am na lu ko règlement may. Parce que ñun daag nag damay wax ci Gaston Production di xëcc pour Caatu Yaraax ñëw bëre si. Caatu Yaraax bëre si wala mu ñàkk bëre si, man amaluma intérêt. Man sama micro laa yor di wax, mais ñoom ñëpp samay frère lañ. Caatu Yaraax aw ma moom benn xaar ma yàlla. Mais dama yaakaar ne tey ménager bu demee régulariser combat bi, dafa am lu jiitu woon avant. La jiitu woon foofu la sukkandiku, ma xam ne mënatut a dellu ginnaaw. Xëy na nag am na lu ko règlement bi may muy contesté, bind lettre dem yóbbu CNG, ànduma ci lii, jotuma avance bi muy régulariser, tàgguma. Yooyu yëpp ci lu ko règlement bi may la. Bu ko CNG validé lee, mën naa bañ a mujj fenn. Buñ ko validé wul, bloqué ko. Bu bëree siwul nag, après CNG mooy def li nga xamante bi nii moo ci war. En tout cas daal ñu koy ñaanal jàmm, di ko wax ne ko moom espoiru làmb la, làmb da koo yaakaar. Man gëm naa ne tey même combat bi bu ñëwoon bëre ko, wala mu daan wala mu daanu, wallaay lancim balaa saison bi tëj di nga dégg combat am boo xamante taxaw na te day cher, xaalis bëri lañ koy fay. Parce que benn day mobiliser làmb, bëgg na ko.
Léegi coow li yëpp ban jàngat ngeen si def, yéen waa Gaston Production?
Waaw, man de Man en personne quoi.
Am na loo leen si war a jàngat? Tirer ay leçons, ay enseignements, je pense.
Waaw. Waaw, bu fekkee ne bu dee man la moom, jàngat bi ma ci def benn la rek.
Mooy lan?
Gën a vigilant, gën a yeewu rek. Te xam ne àdduna, comme li ñuy wax chaque jour, oto bi ci ginnaaw chaque jour mooy corne bi ci kanam.
Dëgg la.
Te borom caq day moytu borom baatum neen. Te yaakaar naa ne comme père bi mu fi jógee léegi yàggul. Coow yu bëri sax.
Démb la woon am 40e jour am.
40e jour. Coow yu bëri sax waroo cee dégg makan. Mais comme Abdoulaye nag, lépp luy yor Gaston Production moom moo ko yor. Lu ci makan war a wax moo koy wax. Mais nag dañ si jàng rek, dañuy xam ne gis nga làmbu dafa bari ay nit ñu foo, bari ay nit ñu lëndëm quoi. Tey nit lu sa yoon nekku, sa yoon nekku si. Comprendre? Man tey bu ma neexoon ma jël coow lépp ne waaw Gaston Production laa nekk di ñoddi force, Caatu Yaraax dafa war a bëri, mais du ma ko def. Mu ko defee ñu ne kii faaw ñu wax ak moom ah. Comprendre nga? Man lu may wax lu nekk damay wax ci Caatu Yaraax, wax ci promoteur bi pare ci, parce que ëllëg ay tax. Man lu may man di wax ëllëg dinaa jàkkaarloo ni bu ma jàkkaarloo yow, bu ma la xoolee nga xool ma, man du ma sëgg.
Yow da nga jàpp ne Gaston Production am na ñu leen di tegal ay pot de banane, ñu leen di
Non, bari na ndëgg sërëx yi, bari na. Bari na waa yow depuis père tëdd ba tey. Pourtant bari na suñu ay combat, bari na fi. Jaar na fi yu bëri. Naan ay làmb ji du am. Ay médical bi xeeñ, ay nangam nangam. Diw du bëre. Comprendre nga? Fayuñu diw, diw deful nii, diw deful, yooyu yëpp bari na, mais làmb yooyaa jàll réussir ci jàmm. Comprendre moo tax sa waay nit.
Lu waral ñu leen di
Non, xaw ma sax, xaw ma moo tax ma ne la man du ma tudd turu kenn parce que réew mi dafa xaw a doy waar.
Non, waxuma nga tudd, man lan yow lan nga gis ne lan moo waral loolu?
Waaw, zalu rek.
Di leen
Non, zalu rek. Xam nga affaire yi moom comme li ma lay wax rek. Saa boo nekkee si yoon bi bu nekk, nit bu fekkee ne dafa jéem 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 jéem, mënul jot ci yow, day xool ki nga gën a jege rek mu jaar fa. Pour yàq. Am na si ñoo xamante bi nii critique rek mooy seen jikko.
Dëgg la.
Te am na ñoo xam ne Modou Anta bu defee émission taj bu wàccee 27 secondes, xam nga 27 secondes ak 30 minutes bokkul. Yow 27 secondes ngay cliquer vidéo bi rek, bind kar saaga nday ba tooy.
Dëgg la.
Waajee la neexul. Pourtant seetaanoo. Man émission nii gis nga bu ma ko defee nii taj man ma def émission.
Damay bàyyi vidéo mu jàll, ma dugg commentaire yi. Lépp laay liir, amul lu ma ci dul liir nag. Comprendre, yëpp laay dégg.
C'est vrai.
Mais man lu ma déconcentré yombul.
Mais li la déconcentré yombul tam, mais ñëw tamit dañ lay jëmee ne quelqu'un bu tàng, parfois nga jote feeg diw, parfois nga joteeg diw, après juboo, parfois nga toog si loolu. Yaa ngi dégg jëw boobu?
Non, kaay ma wax la nag, man période bi ma toll moom yolomal naa sama giño.
Ah, mais am na ay temps moom da nga
da lay leer ne ay dëgg si, parce que foofu la toll moo ma may lii ma am. Am na attaque yu passé. Bu ma jëndoon glace, non, kon du ma toll fii.
Kon boo deful woon ni ak Lac de Guiers wala Fadam 2 yu
Non, pas, non, pas yooyu sax. Xam nga ñooñu ñëpp su may frère lan muy Lac. Di ko ñaanal aussi tamit, di ci profito. Suñu borom leeralaat yoon bi.
Amin, amin.
Mu ñibbi si, julli si ak jàmm. Boo yim ko sekkalan aussi tamit, ñu jotaat li nga xam moom la ñu war a jot. Ñu dellu si waat ci
Tey la def 26 jours prison.
Gars yi, way yéenew ñu ko quoi. Comprendre ku ci mel ne Fadam aussi tamit, suñu frère, ñu ngi koy siyaar. Affaire bi du loolu quoi. Du ma citer ay tour, mais dama ne nit da ngay jaar fenn foo xamante bi moo lay def li nga doon. Tey am na xuloo yoo xamante wala am na raag yoo xamante bi nii. Non, boo ko gañee, kuy duggaat ci yow dina la xool. Mais am na ci bis yoo xam ne boo ko pertee, non, luñ buubee ci seen bi yow lañ koy xëpp. Te man nag gis ma ndaw nii, commentaire yi maa ngi dégg boo bi ndaw boo ko kiyeen karan fii dóor, man du ma yooyu. Man signature Ada Fass bii dem naa fi ak Zarko. Ñaari booy dab maag ñaari moto yuñ futti, amut làmp. Ñaari moto nekk six personnes, wallahi lazim, ñu kar ma, génneel ma jaasi, barke Seydina Mohamed. Ne ma andi moto bi. Du ma ko joxe. Ray ma, du ma ko joxe, te pourtant génn naa ci. Fii ragal yab yàlla la. Da ngay gis naa ay booy bii boo ko nappee sa waay, man dóor ma ba ma dee, man faalewu ma la. Góor du dee ñaar yoon, benn yoon rek ngay dee. Defal lu la neex, man ku ma dóor ma fayu. Kenn du ma napp ma tiit, kenn du ma Non si.
Xanaa milieu bi dafa salte.